Ngay continuer di ko seeti ak di ko wax lu baax. Waaye nag li ñuy wax ci saa su nekk, yóbbante kuy tukki nag, waaye jaay laa la fa cere joño rek. Ñan la lebal teraanga? Ay genre ñoom Kaliphone Sall gii ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la doon yëkkati xaalis di ko jox, mais ñoom fu tooy rek ñu dem. Parce que ay nit ñoo xam ne ay influenceur lañ, ñoo xam ne tey lan la ñuy dund mooy xaalis. Lan la ñuy dund mooy intérêt. Kon Doro tey mënu leen wax ne allo benn 500 000 a ngi nii wala benn 1 million ngi nii, focusituñu ci Doro, waxatuñu waxu Doro, faaletuñu ñoom. Ku leen di jox rek maanaam toog muy dof nañ leen di fay rek ñu lay waxal lu baax, mais kon ko gisatuñu loxo demul loxo dikkul rek dañuy toog jàpp seen ñaambur. Loolu la te àdduna du loolu. Doro daal dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom fi mu nekk Yàlla na ko Yàlla génne ci ay xat-xat yooyu.
Amin amin yaa rabbil alamin. Sëñ Bada, Doro est-ce que dina gaaw a génn? Parce que Ah,
Yaakaaruma ko. Yaakaaruma ko. Joolaa beeg séeréer bi nii bala ngaa génn di nga teg lu leer ci taabal. Barke Seydina Mohamed. Ñii moom yaakaaruma ko. Joolaa beeg séeréer bi.
Ah bon?
Non yee tët tët ñii xalaatuma, ñii kay yaakaaruma ko. Ñii kay bala ngaa génn seeni loxo moom nag li ma ko waxoon rek na coopérer rek, bu coopérer léegi mu génn bu soobee Yàlla.
Boole ñenn ñi quoi.
Boole ñenn ñi ni président Diomaye waxoon, ku xam sàcc na nga boole, bu boolee ñu la mu sàcc ñu jël la ci def ñu compal ko ci. Loolu mooy dëgg. Bu ko defee moom it la mu sàccoon mu géqi ko joxe. Mais état bi fi jàll moom bu fi kenn taxaw naan ñii sàcc ñoo nangam, ñoom ñëpp mën nga taxaw ne ñii ay sàcc nan, même boo amul preuve mën nga taxaw ne ñii ay sàcc nan, mën nga leen arrêté lépp loo xam te ne ñoo ko moom nga téye ko bu la neexee parce que ay sàcc nan.
D'après discours Sonko bi keroog da ngay gën a gis ne Doro peut-être mën nañ ko gën a enfoncer.
Waaw, mais bien sûr, parce que yow dafa leer, xam nga yow nekk ci réew mi di fay ay influenceur pour lan? Influenceur pour lan? Loo koy fay, loo koy doy? Te yow influenceur yi ngay fay yëpp boo ci koo ci tudd Adamo Kaliphone, est-ce que mos ngaa dugg seen biir page gis ci lu Doro ngay liggéey? Xanaa influenceur boo koy fay kay da nga koy fay pour li ngay liggéey, mu doxal la, jaayal, defal la marketing. Mais gisoo li muy liggéey pour loo ci gis taf nit di ko saaga ndey kun doon taf Ousmane Sonko wala waa Pastef yi doon taf di leen saaga, maanaam kenn daawul waxal lu baax ci Ousmane Sonko ci réew mi. Ousmane Sonko met sonn na de, victime la woon de, metti woon na ci moom de.
Dëgg la.
Man chaque jour dama koy wax, man dëgg rek laay wax. Ku gënoon a sonn Ousmane Sonko ci réew mi gisuma ko. Demoon na ba nga xamante ni yow 10 personnes sax boo tax ñeme woo taxaw di wax waxi Ousmane Sonko, réew mi daa meloon ni Gambie, ni Yaya Jammeh moo jiite. Kon tey jii Doro tey jii tey moom ñu koy tudd ne bokkoon na ci ñiy fay influenceurs yi. Pape Malick Ndour, loolu moom lu ma leer naa ñu la, daan na fay ay influenceurs parce que damaa yor ay audio, sama ay audio mi ngi sama téléphone. Pape Malick Ndour daan na fay ay influenceurs, 10 influenceurs yoo xam ne man xam naa leen, kenn ku ne sa tur ak sa sant ak say audio yëpp, téléphone yi li ñu leen daan fay chaque weer 150 000, moom xam naa ci dara. Kaliphone Sall de mi ngi doon recevoir lu tolloog 300 et quelques mille salaire, bokkul ak yi la daan may nga xam te ne boo tojee réew mi ñu may la, loolu bokkut.
Salaire yàq Sonko.
Waaw, salaire yàqu Sonko, barke Alxuraan kay moo tax Doro mënta sedd ci moom nga.
Salaire yàq Sonko de, salaire mujj defaral Sonko la mujjee doon.
Ah.
Xam nga dafa am loo xamante ni dafa am mooy kasu kenn yéenewu ko nit. Mais li sëñ Bada wax rek ci lay ñëw, ci lay rebondir parce que Bamba daf ci am loo xamante ni man du ma ne nit sàcc na parce que amu preuve bu tangible bu ñu teg. Mais nit ki bu fekkee enrichissement illicite ci ngay mën a taxaw di nga xam ni kii départ am ak arrivé am waru fee mën a yor milliards yi mu yor. Boo xoolee ñoom bi ñu toogee dañoo jël ay nit emprisonné leen, ku ci mel ni Karim Wade ci problème enrichissement illicite CREI, comprendre nga. Donc man damay wax ni jàppkatu jaan jaan a koy rey. Comprendre nga, parce que tamit quoi qu'on puisse dire ñoom mal gouvernance la ñu gouverner réew mi. Te sëñ Bara wax na ko léegi, amul koo xam ne nit ki si yow da nga honnête en âme et conscience, même boo farek ñoom boo wéetee di nga xam ne il mérite la prison. Parce que alalu réew mi ñoom ñi ñu àndal sax seen alal la ñu sàcc, parce que alal jooju ñoom ak ñoom a ko bokk ak ñi àndul ak ñoom. Kon dafa am loo xamante ni demande sociale la, ni mu doonee woon demande sociale ci Karim Wade ba muy ba ñu ñëwee ci pouvoir nga am Sénégal gépp la ñu taxaw ni nañ ko tëj. Daf ci am loo xamante ni nag, je le répète encore une fois, jàppkatu jaan jaana koy rey. Ñoom nag fi mu toll bul bi daa tourné seen kaw, yat bi dal leen te daf leen war a dal parce que li ñu yor moomuñu ko, ba 18 millions de Sénégalais ñoo ko moom, l'argent du contribuable la. Et j'espère que l'argent du contribuable kenn waru koo lekk, da nga ko war a tegaat. Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye sax pour man li mu wax sax noonu, bien vrai que c'est quelqu'un que je respecte beaucoup, mais indil ñu compal la sax d'accord, da ngaa war a indi ñu jël lépp te parce que lan lay compal Waaw, lan lay compal?
Xam nga ne loolu, xam nga ne da doon rafetal rek. Waaye kooku ñoom ñaawoo la ñu xam.
Lan lay
Loolu wax sax mooy noonu.
Waaw, da doon rafetal rek.
Waaw, mais xam nga sàcc aussi tamit bul fàtt ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ne ko ndax julli dana fen, dana dafa jug taxaw, mais bi ne ko julli dina sàcc dana waaw sàcc moom mën naa ne sax xaw nañ ko daganal tuuti sàcc. Waaw, mais
sàcc muy daganal sëñ Bada yow.
Ah, moom receleur la.
Xaw nañ ko daganal de.
Ah, moom receleur la di.
Xam nga sàcc ak receleur ñoo yem. Moom ñiy sàcc dañ koy fay.
Sàcc dagan na de.
Sëñ Bada jàng na alxuraan nag de.
Ah waaw, mais dagan na de. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee moom dana jullit dina sàcc, waaw, jullit dina sàcc.
Ci naka? Waaye jullit bu dina sàcc rek. Mais attends, jullit dina sàcc, ça veut pas dire que ni jullit sàcc dagan na, sëñ Bada aussi.
Ah Sàcc ci diina gi la bokk de. Kenn mënu ko cee génne.
Julli dina sàcc rek, foofu la ko teg. Amul leneen lu ci teguwaat.
Ci diina gi
la. Am na lu ci teguwaat moom.
Lii de maa ngi koy Waaw, mais am na contexte noonu même bu fekkee ni
Am na lu ci teguwaat.
Ndax Bamba ñëw suñu plateau bi.
yeneen bi moo wax dama laaj. Loolu Bamba, loolu même bu fekkee
Jullit dina sàcc, léegi lan lañ ci teg bala?
Sëñ Bada eggalal lim Lim ci teg balaa waa
Bu sàccee nag. Balaa waa Jamra ñoo naan ñoo diffamé alxuraan.
Ci diina ji la bokk de, jullit day sàcc de.
Ah bon?
Ah.
Waaw, jullit moom day sàcc.
Ah sëñ Bada, loolu moom wax dëgg
Dañoo laaj jullit dina sàcc ndax jullit dina ndax jullit dina moy, mu ne waaw, mais mu ne.
Man de
Mais jullit dina sàcc rek, point.
Ndax jullit dina fen, mu ne déedéet.
Man de damay sàcc moom, damay fas yéene sàcc moom ba dee.
Yow.
Waaw, damay sàcc moom. Su ma gisee lu ma yóbbu moom damay yóbbu.
Ku yóbbu denc li mu yor
Waaw, su ma gisee luy raw dem damay yóbbu moom, wax dëgg yàlla, parce que ci diina
Waaw, non, xam nga Bamba, jullit dina sàcc ak jullit du sàcc, sàcc moom dafa warul kenn. Dafa am wax joo xam, wax yoo xam man dama koy dégg à chaque fois du ma ci d'accord. Comme par exemple lu ci mel ni wax ji fen buy defal moo gën dëgg buy yàq. Xam nga fen moom àdduna du yàgg ba mu gën dëgg. Qu'on se dise la vérité. Dafa am ay expression wala ay termes yu ñuy utiliser yoo xamante ni man je ne suis ñett, je suis ñett, dama d'accorduma ci. Comprendre nga? Sàcc moom dama la sàcc lay tudd ba jusqu'à l'extinction du soleil, ba jant bi fay, sàcc sàcc lay doon te sàcc du mës a dagan. Comprendre nga li ma ñoom muy Doro Gueye di keneen ku mu mënti doon, tu dois payer. Li tax tu dois payer mooy Sénégal dafa doon réew moo xamante ni.
D'accord.
Wax dëgg dafa doon réew moo xam ne non vraiment.
El Hadj El Hadj, bëgguma ñu njëkkee politique bi parce que xam naa dinañ ci dugg deuxième partie bi.
Réew yoon la.
Laa ñu ngi koy song sax te ñu ngi ci people bi te xam naa dinañ ñëw ci politique bi, bàyyi la ci pàcc bu yaatu. Mais sëñ Bada, on va parler carrément people ak l'affaire Mame Ndiaye Savon et ses frères. Muy Sadekh Koumba Dia. Nga xam ne yow sëñ Bada la, yow la njëkk a dégg nga génne ay audio yoo xam ne audio rakku Mame Ndiaye Savon la. Muy Sadekh mu ciy waxanteeg nit. Bon, lim ci wax yëpp peut-être bëgg naa yow nga révéler ñu li Sadekh wax ci magam, mais aussi wax ñu kan la doon waxanteel, ana kan moo poussé woon Sadekh ba mu koy waxanteeg lool ci magam.
Waaw, xam nga booy dañoo def erreur parce que yow ni ma koy waxee chaque jour rek, ki nga xamante ne boo lekkee Maam Ndiaye la, boo naanee Maam Ndiaye la, bañalu la dara, ay yére yu rafet mu jox la, dàll yu rafet mu jox la, montre bu rafet mu takkal la. Parce que gis nañ fi booy Sadekh bi muy anniversaire Maam Ndiaye Savon da koo jox ceenu or ak lam ak jaaro, bëggati 100 000 francs jox ko, jëndal ko iPhone 15. Kon kooku mag ju lay defal loolu, yaakaar naa man mi sa toog fi sax awma ko. Man awma mag ju may jox sax 5000 francs mooy anniversaire. Barke Alxuraan kër ñu ngi may dégg, man du ma fenal kenn, dëgg rek laay wax. Comprendre nga? Mais tey jii c'est pas normal que yow ngay dégganteeg jàmbur boo xamante ne ma nga ca Europe, parce que c'est-à-dire ki mu doon dégganteel mi ngi Amérique. Kumba Dia rakku Maam Ndiaye Savon ki mu doon dégganteel mi ngi tudd Mariama, nekk ba France. Xamu ko ca Adama ak Awa, mais ñi ngi déggante. Nee na mu koy may 25 000 ak 50 000, ah daan ko roof tàngoor ba tax na rek muy say lu nekk lu mu xamal lu mu xam lu ne mu di ko wax. Léegi nag ba mu demee ba xuloog Maam Ndiaye Savon wut néegam, loolu lépp ñoom ñaar ñu déggante ko ay pexe la. Ba mu demee ba bëgg a delluwaat ci Maam Ndiaye Savon, Mariama da koo menacé ne ko nag sa mag la, waaye boo delluwaatee.